Est-ce que tey góor war na am benn jabar?
Ça dépend rek. Am na ñoo xam ne moom dañoo bañ ay problème ak yooyu, dañoo bëgg stable, jàmm. Moom waaw, ñoo ñooy am benn. Ñi nga xam ne nag moom xam nañ ni mën nañ ko wala dara. Man daal booy takk ay jabar yu bari boobu daal, da nga lenn mën nga ko daal, nga dugg ci ba pare, ndax ja am jàmm, am xel mu dal daal, dara dàqu. Waaw, loolu daal laa.
Am na ñoo xam ne dañ koy mën waaye benn jabar la ñuy am.
Waaw, moo tax man la am na ñoo xam ne dañuy bëgg daal seen dund stable, jàmm, jàmm ji ci bëgg, ndax dañuy xalaat na ay ñaari jabar wala ñetti jabar, ay problème yi ñu am ci kër rek, nangam nangam ak yooyu. Yor benn jabar da leen koy gënal loolu. Waaw, merci beaucoup.
Góor, ah, su ko bëggee rek. Xam nga jabar moom, Yàlla moom, bu fekkee jullit nga, Yàlla moom kaat la la limité. Léegi nag yow yaay am sa choix boobu rek. Bu la neexee nga yem ci benn, boo bëggee benn yem ci benn, boo bëggee ñaar, ku nekk sa kii daal li nga ko sentir rek, waaw.
Kon ñiy signé monogamie, lan nga leen jàppee? Ragal la wala def loo mën la?
Ah, ku ne sañ na ko de, araamut de moom, ndax Yàlla moom benn benn la tàmbalee ba ñeent. Ku ko bëgg a def it am nga droit def ko, waaw, mais nag wóorul de moom, waaw. Non, signé benn wóorul. Man nga takk rek, boo bëggul ñaar nga yem ci benn, mais signé moom moo wóor, ndax signé moom da lay mën a indil problème ëllëg boo ko bëggee bu àdduna soppe ko. Ah, boo signé benn dem ba ci biir nga am envie takkaat keneen rek, léegi nooy def?
Dañoo baax, macha Allah, merci beaucoup.
Waaw, léegi man nga yem ci benn njaayeen bu mat saytaane. Ah, boobaa rek léegi nooy def? Te signature ba xam na daw ba pare. Du yomb hee, loolu baaxut. Loolu moom kay xanaa nga ji ma négocier ak aaw ba rek, mu ñum la baale rek, ngeen jim ko rectifier rek. Bu jaree sax nga neexal ko. Ah waaw, moom sa wala nga jox ko kayitu kër ga, ne ko jëlal goog ma wuti beneen takk fa ñaareel, neexalee ko ko. Non, da ngay wutaat beneen kër rek, waaw.
Bu bëggee takk ñetteel doo ko joxaat kayit?
Non, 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 ay moom kay nag ñaar daal doy na. Xam naa ku mënta ñàkk itam ñaar doy na.
Góor, non, benn jabar, ñaari jabar du góor ak loolu nit la rek quoi. Waaw, nit ki mooy am choix am rek. Des fois ñii benn jabar lañ bëgg, ñii ñaari jabar lañ bëgg, ñii ñetti jabar. Ku ci nekk tamit sa choix boo ko defee wàññiwul dara. Waaw, nit ki li nga bëgg rek def ko rek quoi. Nit ki nga xam ne benn jabar la bëgg, na viser benn jabar, xam ne loolu mooy choix am. Ki nga xam ne bëgg na ñaari jabar, bu mu ko ragal wax fenn, bu mu ko rus a wax, na xam ne loolu la bëgg, c'est ça.
Ñi signé benn jabar nag dem ba si digg bi mu bëgg am ñaareel.
Ah, des fois man damay wax ni chaque fois ñiy signé benn jabar, man ci sama analyse bi ma def, da ngay gis ñi koy def ñu bëri ñoo xam ne bon, peut-être bu fekkee du gudd quoi, ma wax ko ci sama analyse bi mooy ñu bëri bu ñuy jàng duñ xam doxaan, duñ xam dara, parce que benn duñ xam dara, benn jigéen la ñuy àndal di nekk ak moom. Bon, Yàlla suturaal leen ñu am dara, xam nga, am liggéey taxu ko, c'est ça. Dañuy jàpp ne jigéen boobu rek moo am. Par la suite bu ñu demee ba ci biir dañuy xam nga doog a gisaat leneen. Mais bon, man balaa ma leen nag, ndax nit ku nekk ak kii am quoi, soo am nit ki sa choix moom boo ko defee rek, xam bon, ça va quoi. Li bon daal mooy di war sa jabar wala nga koy fen, c'est ça. Nit ki, non, gel moom c'est faux, gel du dëgg. Lu bëri lu nit ñi xamul mooy gel moom du dëgg, xam nga, du réalité quoi, parce que du question warante am na ci gel, du dëgg rek, du réalité. Yéen ñaar ñëpp, bon, ça va, ku ci sa morom arrangé da ngay dem, ku ci arrangé tout da ngay bàyyi. Kon c'est pas du réalité quoi, c'est faux, faux la quoi, c'est ça.